Mi tey dafa am solo trop, ndax jigéenu Fandène, IMCEC daf fi yàgg, te jigéenu Fandène yàgg nañ leen financer, mais de façon isolée, par benn ngay ñëw ca banque ba, ñu jox la nangam ak nangam. Mais loolu dañ ne dañu bëgg am beneen impact, changer stratégie, dajale jigéen ñëpp, jox leen enveloppe bu takku, ñoom ñu xamante seen biir, ñu leen di financer, di leen former, di leen accompagner. Loolu bu ñu ko defee, gis nañu ni loolu mooy objectif cérémonie, te bu ñu ko defee day am impact bu rëy ci jigéen ñi. Te et puis day ñenn ñi nga xam ñi ngi réussir, dañuy xëcc ñi nga xam ne ñi ngi ci suuf di hésiter, wala ñoo xam ne xamuñu lan la ñuy def. Ndax financement bu ñu la ko joxee, du financement politique, financement la pour nga jël ko, boo liggéeyee nga fay, delloo, jëlaat. Donc loolu il faut nga gis koo xam day nekk sa wet, di la servir d'exemple pour ngay gën dem. Mais chance bi ñu am mooy fii jigéenu Fandène njël la ñuy jóg di dellu seen kër guddi, liggéey rek la ñu xam. Donc koo xam ni liggéey rek la xam, yaa ngi ko fekk ci yoon wi, pour jàppale ko day yomb. Ndax jigéenu Fandène dañ leen fekk ci yoon wi ñuy liggéey, seen ñaar dërëm ak seen dërëm la ñu dajale. Ñun bu ñëwee suñu million day gën a baax, day gën a baax ci ñoom, day gën a baax seen famille. Moo tax ñu ngi leen sant bu baax, di remercier aussi la mairie.
Mais yaa ngi xalaat ndaw ñi itam.
Ndaw ñi ci la ñu bokk. IMCEC li mu gëm mooy da nga war a jàppale jigéen, da nga war a jàppale ndaw, da nga war a jàppale baykat. Loolu moo ñu tax a jóg, loolu tax ñu créé IMCEC. Ci loolu nag la ñu nekk, sunu 20 at yëpp ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñu nekk. Xame nañu au niveau national ci loolu. Loolu nag yoon wu baax nag, boo ko jëlee, gëm ko, bañ ci dellu ginnaaw, Yàlla na fexe, Yàlla na def ba nga xam ni liñ ciy def, waa Sénégal dinañ xam ni nga liggéey lan la.
Fandène soppeeku na bu baax, xar kanam màgg na itam. Ndax xalaat ngeen delloo si fi kees au lieu ñuy dem ba Madina Fall?
Man de dama sant Yàlla, bi may dugg Fandène tey, fàttali ko ba ma jëkkee teg sama tànk Fandène y a 20 ans, wuute na. Dama daan ñëw après di fomp sama tànk. Léegi macha Allah, boo ñëwee sa yére du pënd, doo fomp sa tànk, sa roue pneu du crevé. Donc loolu jar na sant la. Moo lay wax ni ñi fi nekk tey actuellement nii ñi ngi liggéey, waaye bu ñu dormir sur leur laurier. Liggéey moom loolu def rek xeeb ko. Loo tout besoin, parce que nit moo mel mooy nit moo xam ni jàngkat yi xam nañ loolu, tout besoin satisfait ne motive plus. Besoin boo réglé, ñi ñaa ngi xalaat leneen, ñi ñaa ngi xalaat leneen. Donc li ñu def réalisation yu concrète la, yu nit man teg bët. Li ñuy ñaan rek mooy ñu gën a yokkaat, parce que ñu ngi ci yoon bi sax, parce que li gis man leen man day na sama xel.
Thiès nag dina ñëwaat.
Thiès moom, incha Allah, incha Allah, ñu ngi ci liggéey ak mairie bi, parce que ñun dañu am envisagé liggéey ak les mairies, les collectivités locales. Ñun loolu la ñu gëm, microfinance ak collectivité locale war nañ mën a ànd liggéey, parce que askan moo leen tax a jóg. Donc ubbi kees fii, bu ko waa Fandène bëggee, ñun mën nañ fi dellu soit ubbiwaat fi kees boo xam ne macha Allah.
Jërëjëf monsieur Ndoye, tey yow yaa jëmmal cérémonie bi. 50 million la waa IMCEC baaxe jigéen ñi Fandène, lan nga ci xalaat?
Sama xalaat ci loolu moom, xam naa kontaan bu mag a mag lañ ci am, ndax lii yombul. Ne ko Congaan waxee noonu la amee. Bu njëkk dañu doon ne IMCEC mi ngi financé Fandène, benn nit moo doon dem, ñaari nit ñoo doon dem. Te léegi gis nañu ñëpp, commune Fandène, 40 villages yi ñoo fi daje pour jël seen chèque wala jël seen financement. Loolu yaakaar naa bu ñu ko defee tey, Augustin lañ ko defal. Te balaa ñoo ñibbi, balaa ñoo egg fi ñu jëm, Yàlla nañu egg ak jàmm, dinaa woo Augustin, xamal ko ne Congaan wala waa IMCEC dugal nañu 50 millions ci sa commune pour liggéey bi ni nga ko bëggee woon mu amee noonu. Ndax dañu woon ah courant yomb na, ndox yomb na, mais li jafe loo koy faye moo nekkoon programme am. Kon bu IMCEC ñëwee jàppale ci jigéen ñi ci li ñuy fayee yooyu, ndax booy liggéey ci ngay amee bénéfice pour mën a fay courant beeg ndox bi.
Ñoom dañ ci fekk Augustin ci liggéey boobu, ndax moom ci boppam financé na jigéeni Fandène.
Waaw, financé na jigéeni Fandène, ndax defal na leen formation. Début corona bi sax, jigéen ñoo defoon seen eau de javel, jàppale ko mairie bi, jàppale ko Augustin pour ñu tasaare gel yooyu pour ñu wàññee li Augustin boo waroon a jënd, ndax dañu leen jox defal formation, ñu jëlaat ci xaalis boobu defaat seen liggéey fii. Loolu lépp ñu jox ko Augustin, Augustin joxaat ko ci commune bi. Kon loolu yokkute la. Ah, loolu moo waral ni Augustin mi ngi jéem jëmale commune wala mi ngi jëmale suñu commune kanam.
Da ngeen waxtaan yéen ak waa IMCEC pour ubbiwaat guichet fii bu ñu xamee ni Fandène màgg na bu baax?
Waaw, ndax bu ñu sañoon sax mu nekk suba suba, ndax waa Fandène jóge fii dem Thiès, toog fii ñu leen financé moo ñu gënal.
Kon monsieur le maire, ñu bàyyi la nga tàggoo, kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mag maa ngi jaajëfal journaliste yi fi teewoon, jaajëfal ñoom congaan ñi fi teewoon. Ah, képp ku fi ñëw.
Yàlla na nga ñibbeeg sa kër ak jàmm. Képp lépp luñ sonn soxla ci jotaay bi, yàlla na am ak jàmm. Merci beaucoup.
Di ko
Tey moom damaa bég, ndaxte comme ni ko Congaan waxee, IMCEC fii la doore, ñu dem ba mu dem Madina Fall, léegi jigéen yi topp ko foofu, waaye mënuñu woon am li ñu am tey, ndaxte xam nga loo xam ne lii c'est ci sa dëkk woote loo xam ne dañ koy uti feneen. IMCEC ñëw na tey pour jox ñu 50 millions. Jigéen ñi ñoo ko sabablu parce que dañoo bëgg liggéey. Jigéen ñi Fandène, comme ni nga ko xamee rek, liggéey la ñu bëgg. Vraiment mënuma gërëm IMCEC parce que damaa wax ak moom, motul 2 weer ñu indi ñu xaalis 43 millions. IMCEC lu tax mu def loolu nag, xam na ne yàgg na liggéey ak Fandène, te waa Fandène ay faykat lañu, ay jàmbaar lañu, liggéey nañ fi ba ñu jóge fi. Du question ne ay problème mu bor la woon, mais dafa fekk le village développé wuloon bu baax, y a pas assez de clients pour ñu mën a piloter bu baax fii. Moo tax ñu dem ci milieu de Madina Fall, nga xam ne foofu macha Allah bari na nit, ñu installé wu foofu. Waaye maa ngi lijjante ak ñoom pour ñu ñëwaat, ndaxte mbooloo bi ngeen gis fii tey, c'est le un quart seulement des femmes yi nga xam ne bëgg nañ jël prêt. Fii moom y a 2000 femmes actives yoo xam ne yii pare nañu liggéey ak IMCEC, te bu boobaa ñu installé fi guichet rek moom moo ñuy arrangé.
Taux bi nag nan la demee?
Tey jii seen taux d'intérêt bi dafa yomb yomb boo xam ne bi vraiment bëgg dong lañ ci def, ndaxte ku la jox 5000 francs, mu ne la booy fay nga joxe 5000 ak 13, am nga ne 13 du dara. Boo liggéeyee 5000 bi dañ koy duubal duubalewaat ko ba pare, 13 bi dañ ko génne ba nga dese lu bare. Donc vraiment taux d'intérêt bi c'est très abordable, te maa ngi ñaan IMCEC ci boppam mu ñëw mu intégré bu baax, mu liggéey ak jigéen ñi, ndaxte ñu bare bëgg nañu jot ci xaalis.
Bor bi nag kañ ngeen di, ban app lañ leen jox pour commencer ko fay?
Bor bi diirum 12 weer la, dina am battement un mois. Léegi jigéen ñi am na ñoo xam ne dañoo choisir fay par weer, chaque weer ñu fay. Am na ñoo xam ne dañoo choisir bu ñu dawee at bi ñu liggéey 10 weer ñu fay. Noonu la affaire bi di demee.
Mais di nga ñaax sa moroomi jigéen ñi xanaa ñu bañ koo dugal ci ndeyale yeeg bàyyale yeeg yu ni mel pour mën ci liggéey.
Loolu laa leen wax sànq, boo jëlee sa loxo ba nga tàllal ko ndax say soxla am ku ngëb dara mu tegal la ci. Wax dëgg nag, loolu ñu la tegal ci sa loxo war nga ko jëmale fu mu war a jëm ndax sa soxla faju. Ma leen di wax daal mooy que ne bépp jigéen boo xam ne bii jot na fi xaalis tey, na dem dugal ko ci projet bi nga xam ne moom la bind au niveau des enquêtes, mu dem dugal ko fa mu liggéey. Ma ñaan Yàlla jàppale ko mu liggéey ba xaalis bi law bu baax ba mu mën a fay ba deseet lu bare muy épargne bi. Waaw, loolu laa leen di wax daal.